Ko déggal seen bopp, témoignage yi rafet na, lépp jëm ci kilifa gu baax gi, l'excellent DG de l'ARTP, le brillant maire de Mbao, le fils, le digne fils de son territoire, monsieur Abdou Karim Sall. Salaamaaleykum sëriñ bi.
Salaam, ça va bien.
Ñoo ngi lay ziar.
Alhamdulillah.
Di am mbégte ak kontaante fekk la ci jataay bi. Ku ne xam na li ñu fi dajale tey. Abdou Karim Sall, seen frère, seen xarit, seen doomu ndey, dëkk fii ci Orkadiéré, ñëw fi def mobilisation bu mag nii pour la confirmation du choix du président Macky Sall porté sur le premier ministre Amadou Ba. Ah, nan ngeen gisee bisu tey bi?
Wallahi, so hamin ñaagui Allah rek vraiment yo Allah naw hunde yeeso quoi. Aussi kanko Abdoul Karim Sall vraiment yo Allah nawmo, nawmo, nawmo haw jooɗe e palais kanko Abdoul Karim Sall o. Minen ko ɗum min ñaagui Allah quoi, oɗo saha hannde vraiment. Eyyi, min ñaagui tan vraiment yo won président de la République du Sénégal, ko ɗum min ñaagui quoi. Voilà, kono woni parole o sehil am oɗo Amadou Ba, Amadou Kondo quoi.
Salamu aleykum, dendagal population région de Matam. En calmini population fof no fotiri. Eɗen jetta Allah, en jetta Allah nela mum saabu baɗɗo oɗo organisation no Abdou Karim Sall, maire mo Mbao, e ono jaggantemo Amadou Ba e candidat 2024. En ñaagui hen victoire inchallah, ala kulkuli. E en jetta partenaire Amadou Diallo, grand frère gonɗo o.
Assalamu aleykum. Ça va bien? Mi salmini, mi juurima. Mboɗo yetta Allah, mboɗo yetta Abdou Karim Sall. Ene wonde Abdou Karim Sall, e wonde président Macky Sall. Ha jiɗɗo kadi laamu Amadou Ba. Emin ñaago Allah yo Allah hokku mo. Kadi ko kanko kadi min jogui fandare. Kadi emin jiiɗi wallude mo haw heɓa laamu ngu. Eɗen ñaago Allah yo Allah hokku mo. Minen ko min baɗiraɓe, ko min bandiraɓe Abdou Karim Sall. Amin balli mo e keewal. Kadi ko wallata ko yo Allah waɗu mo heɓa hunde. Ya barkilaji Seydine.